بسم الله الذي قرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده نزلا. سبحان رب الكريم جاد لي كراما بأن ألازم قرآنا هداه جلا. من كان لله كان الله جل له، ومن تغاسل بالماء له قبلا. الله صل بتسليم بلا عدد عليه بالآل والأصحاب والفضلاء. لله قد تبت أيضا وهو يغفر لي ذنبي ويستر عيبي بالذي فضلا. لو خطابي وداديني إجابته دنيا وأخرى ولا أبقي به بدلا. علي مرامي يا رب دونانا ودافني برسول الله كل بلاء. يا تاسل يا رحمن كوني في دنيا يا عبدا قديما قد هواني على لجد من وسائل لا سماء دابا ودافني نادى الواسن الإلى رل البرايا وسول ما سابنا من غير ما في القبيح الوافن الخجلا. كن أنيس رواج للخيور من ودافني خزي والأقدار والوجلا. ملي يميني وقلبي ما أكون به كالبار جودا وفيدا واكفني الكسلا. إذا الجميع الذي يكون لي أبدا أولا على فعل ما لترتو أملا. نزف جنابي عن الأناس جملتها وتكفني كل شيء يوجب الخلل. نزف جنابي عن الأناس جملتها وتكفني كل شيء يوجب الخلل. أنا الرحيم الذي أجاب برحمني يوم القيامة مولاي الأملا. لا بجاه رسول الله سيدنا ألا وسب يوما يكسب السللا. نجاة عذاب ما قضاه أليم إلى سعيد بما غير من بسلا. حميدك اليوم يا من لا شريك له فكملا به مثل الملاك ملا. يا ربي صلي بتسليم بلا عدد عليه بالآل والأصحاب والفضلاء. لله قد تبت أيضا وهو يغفر لي ذنبي ويستر عيبي بالذي فضلا.
Bismillah. Di wax barkeb Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci ab yonentam, Di sant Cheikhul Khadim, waaye di la sant bu baax ak a ñaanal. Di leen ndokkeel tamit ci bis bu màgg bii, ginnaaw bi nu Yàlla maye ñu fekkewaat ko akuk tal. Kàddu yi nag du doon kàddu yi lenn lu dul feddliwaat ak jaayante suñu diggante ak seen jëmm, te jëmm Yàlla rek tax. Waaye feddliwaat jaayante googee la ko lal ak cant daa duggaale ca biir. Dañuy sant lool, dañuy sant lool, dañuy sant lool. Bu fekkoon ne baatub cant bi mën nañ koo tudde leneen, beneen baat wala leneen lu gën a kawe cant, kon danañ ko wooye leneen lu gën a kawe ak sant. Wax ji nag bari na, ni ko fi sànq sëñ bi ma àndaloon waxee léegi rek, jamono ji ku nekk a ngi woote, ku nekk a ngi naan mën a mën a mën a mën a, ku nekk sa mbër a ngi naan sama mbërë. Bu ñu xoolee lu mel ni média yi, danañ gis, bu dee ni ngeen koy waxee ci seen waxtaan, bu dee aw melo danañ gis ku ko wane ci melokaan, bu dee ci ay kàddu danañ gis ku yëkkati ay kàddu yu mel ni maanaam kiy wax kàddu yi kat ko xam dara la ci suñu borom. Kon dafa mel ni am na loo xam ne fii jamono toll ak fi àdduna toll, day mel ni nit ki ràññee ko lu jafe la. Waaye nag roy moom lu mu yàgg-yàgg du niroo ak piir, ndax mbir moo gis original am na ci. Ñun nag li tax ñuy sant Yàlla, toogati fii sax naan yaa ñu tax a bàyyi football, yaa ñu tax a déglu musique, yaa ñu tax a kii, wallaay loolu taxat, maanaam loola moom weesu nañ ko. Dafa am loo xam ne nit ñi dañoo dem ba jàpp ne amatut ci àdduna, amatut ci jamono, mooy sëriñ bu lay jël yar sa xel, yar sa xol, yar sa ruux, yéegale ci suñu borom. Nit ñi moom dañoo jàpp ne boobu sëriñ moom amut. Sëriñ boobee nag du fi jóg. Ñun nag li ñu Yàlla dimbale taw féexal ñu la gaaya doon wax, waxuma jëmmi Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat. Gis nga gaaya doon taxaw di yëkkati seen loxo di wax ca seen borom ba yëg ca loo xamante ne ni taqale na ak seen sago ba tax ñuy wax la gaayoo ya doon ndamu tey di ko wax ci Yàlla. Ñun lool la ñuy lool lu ñu xaman ci suñu borom rek tey xam nañ ko ci suñu borom. Jëlew ñu ko fenn nag lu dul ci sa jëmm ji. Li ma doon wax ci suba bi nga naan fas leen lu fi waay fas, fi mu ne gis nga fas ga gën ci ñun mooy Yàlla na suñu borom ubbi suñu bëti xol ba ñu jàkkaarloo ak leeruk Maoul Hayaat. Ndax kiy dégg kiy wax bu xamut danaan kii day bokkaale suñu borom, wala bu xamut day jàpp ne kii day wax lu ko neex. Waaye li ngeen di faral di wax suñu borom ba mu ne suñu borom ba tey ci ay jëmm la jaar wax ne man Yàlla maa leen bind, maa leen moom, jaamu leen ma. Ñooñu dégg ko nangul jëmm joojee, gëm ne Yàlla am na kenn la, ñu kennal suñu borom. Waaye jëmm joojee nag la tax jaam ñi di ko nangul mooy suñu borom dafa def ci moom secret boo xam ne deful ko ci yeneen jaam yi, mooy jëmmi leeram nga. Te gis nga lu waaye di bëgg ci àdduna, ndax kat dañ ne àjjana la muy neex neex ëllëg Gaa ñi nga xam ne dañoo dugg àjjana, bu ñu tasee, bu ñu jàkkaarloog jëmmi suñ borom ja, la xéewali àjjana kawe kawe ñu fàtte ko. Waaye gis nga fi mu ne àdduna, xéewal lu mu man di rëy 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 ak lu xéewal man di toll, moo xam li ñuy misaal ci àdduna la, wata bu rafet, kër gu rafet, soxnaak woor ak wurus ak benn tom toquk leeruk suñ boroom ci xol, kenn mënu ko méngale ak yooyu yépp. Ñun nag loolu dañoo dem ba dañ koo dund ci seen jëmm ji. Ndax nag gis nga Yàlla, balaa nga koy nungul dëgg dëgg dëgg, yërmandeem rek lay wàcce ci sa xol ba mu leer nañ, set wicc ci yow, lu ñu wax ci suñu boroom nga nangu ko. Waaye Yàlla ciy téere moo bind, moo wax, soo nungoo lii boo paree lan waxan ci suñu borom, soo paree yaay wëlbatikuwaat weddiwaat leneen. Waaye nit ki day kuy dund ci xolam yëg loolu nag dafa nekk ci jëmm ji di Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Waxuñu ngir propagande kenn, waxuñu ngir dañoo bëgg àdduna nit ñi, déedéet. Leeruk suñ borom nga suñ borom daan wàcce ci jaam ñi doon yërmaande, jaarale ko ci yonent yi, la ko tàmbalee ci suñu maam Aadama, ma dikk ci yonent Yàlla Moussa ak yeneen yonent ci ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dikkoon ci gaay yi Yàlla yi, ba gaay yi Yàlla yi naan ba màndi ba fees dell ba mën a taxaw di wax yenn wax yi. Leer googee moo nekk ci jëmm ji, moo nekk ci jëmm ji, te kum ca màndal, kum ca màndal, kum ca màndal, ku ca mos dara, ku ca mos dara, lu góor Yàlla mosa na ndamu wax, man ngaa ndamu wax. Kon nag Mbàkke, sunu ñaan ak sunu sàkku, ndax àjjana baax na lool, mucc ci sawara baax na lool, waaye Yàlla dafa fawxa lépp. Yàlla moomu nag, Yàlla li ñu tax di jug, dañoo dem di ko xañ, di ko xañ ba gis ko ci sa jëmm ji. Bokkaale wu ma de, li may wax lu sori bokkaale la. Déedéet, du bokkaale de. Ndax kat ki naa la da ngay bokkaale, boo doon tudd Yàlla fii ba suba du ko yëg, du ko yëg ci xolam, du ko yëg ci ay cëram. Waaye nag jëmm su demee ba bu nee Allah, mboolem ay cëram, ab xolam ak lépp lu nekk ci moom di ko seede, war naa xam ne lañ koy wax dëgg gu wér péng la, duy caaxaan. Kon nag li ñuy sàkku di ko wut, Yàlla nañ gis sa jëmm, Yàlla nañ gis sa jëmm. Ndax kat gis googee moo dëppoog dund gu dul jeex mukk. Li nga waxoon ne ku ko naan duutut faatu, moo gis, moo dëppoog dund goo xam ne amut fu mu yem, moo dëppoo xam-xam boo xam ne amut fu mu yem, ndax xam-xam suñu borom la, moo dëppoo ak xéewal ak tawféex joo xamante ne amut fu mu yem. Ñun dootuñu fi nekk di ñaan ay xéewal, ay wërsëg ak ay nàngam, déedéet. Maawul xayaat la ñuy ñaan mu fees dell suñuy xol, ndax mooy li ñuy jariñ, mooy liy tax ñu jariñu ci àdduna, jariñu ci àllaaxira, te mooy lay tax nit ki mucc, mucc goo xamante ne nii la sëriñ ba doon wax naan mucc goo xamante mucc gu àndut ak woru, xam ne kat suñ borom musal na la musal goo xamante ne nii bila makrin wala xuróorin, leer na la naññ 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 ne suñ borom musal na la, te mucc googee, ginnaaw mucc googee lenn texe di nekkatu ca. Loolu dañoo dem ba xam ne suñ borom da koo def ci sa jëmm, te buñ ko amee rek am na mucc googee, te mucc googee nag mooy lépp. Kon loolu nag la ñuy sàkku ci sa jëmm. Waaw, ñu ngi lay ñaanal suñ borom yàggal la fi, suñ borom wéral la, suñ borom dolli laa kàttanal. Mbooloo mii nga xam ne ñoo dëkk Touba Mbarasaan, ñu béréb bii di Manaaru Hudaa, ñun de amuñu sag fay, amuñu sag fay ci àdduna, amuñu sag fay ci àllaaxira. Yàlla xam na ne sax même buñ demoon yowmal xayaam nga ne ñu naxee mbaay fii ci àdduna sax sagal nga ñu sag boo xamante ne nii boo ñu naxoon yowmal xayaam sax Ñun pertuñu, ndax nit kat ànd naag jëmm laxasaayu di ko xëyal di ko gontal, lu mu am jox ko, te taxul sax fii ci àdduna mu am lii mu ñu am. Rawatina nag koo xamante ne nii moom naxu la fii ci àdduna, ndax béréb bii ñu toog bu ñu fàttalikoo bu yàggutoo njaay, bu yàggutoo njaay fii ñu toog ab gent la woon, gentab gi tax fii ñu toog ku mosoon a toog fii ci Mbarasaan ne tey kat dëkk bi fii dina mos a toog ñu tànt fi ay tànt, waxtu wii ñu jël fi ay micro di wax, kooko man di wax danaa la kii day gént. Tey suñu demee nag ba Yàlla taw féexal ñu, nga fekk àll bu mel nii kenn mosu ko yittewoo, nga fàkk ko ñëw dëkk ak ñun, def ci ñun li nga def ci ñun, muy lu set wicc, du lu leer naññ. Ñun li nga def ci ñun doon loo xamante ne nii lu ñuy laam-laamee la wala lu ñuy kii la. Gis nga gaayal la ñu xamoon ak la ñu amoon ca Yàlla, wallaahil azim, jëmm ji def na ko ci ay jëmm ci taalibeem yi, def na ko ci ay jëmm yu ba mu set wicc, mu leer naññ. Lu gaa yi yëgoon ci seen boroom ba tax ñuy fëggi dënn, jëmm ji def na ko ay jëmm ci mbooloo mi. Xaj na man nag ku doye di laa bokkuma ca, waaye suñu cant ak yow daal bu ñuy wax sax mënuñoo daaneel, duñ mën a daaneel, ndax am na loo xam ne ku ko ñam, ku ko yëg ci sa xol dund ko, ah, du too ko werante, du too ko sikk sàkk. Waaw, du too ko werante, du too ko sikk sàkk. Sant nañ bu baax, sant nañ bu baax, jërëjëfati.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di delloo nuyoo ci gën gaa rafetee ne anam, di leen delloo ak cant, di leen delloo it ak ngërëm. Nun de jaamu Yàlla bu doyee di lañ te xeebu. Yàlla sunu borom nag bam dalee jëflante ba fii nu toog di ko waxtaane, ay jaam rek jëflante la. Ci lay jaarale yërmandeem, ci lay jaarale baatam, ci lay jaarale tawféexam, ci lay jaarale léppam. Ba ci misaalum sayir rek, dangay gis jenn jëmm joo xam ne sunu borom dana ko jox wërsëg woo xam ne mën naa dundal am réew, waxuma lépp dëkk. Te bu sooboon Yàlla kat, waa réew ma la ñuy dundal lépp, ku ci ne mu teg ko ci loxoom te du ko boole kooka. Waaye day jël kenn jox ko lu baree baree bare, wax gaa yu bari ne leen dee leen ko xëyale ko gontal, mu di leen ci mosal. Ma loolu du coobare ma, mbirum yëppi noonu dong la mel nag. Yàlla du fi jóg, te li muy def lépp nag cib jaam rek ci la koy jaarale. Loolu nag mbaaxam la, yërmandeem la, tawfeexam la, jagleem jooji ak ngëneelam loolu yi muy dox ba agsi ci noonu. Ñu ameel ko cant googu nag, am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Yéen ñii toog nag di waa Touba Mbarasaan ba ci taalibe yépp sax mën nañoo duggaale ci biir loolu, waaye gannaaw fii xëy na mooy sanc bi ñu fi njëkk a sanc, muy sanc boo xamante ni xëy na metti woon na lool nag ci ak njëlbeen. Yaakaar naa ne wax nañ ci, waxati ci, waxati ci. Bu fekkoonte ni kat suñ borom daf ne tawfeexaloon, tawfeex ji ñu yëg ko noonu ci sunu biir, di ko dund moom Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, ñu xam ne ñoo ngi koy dund ci sunu xol. Bu ko nit ñi xamee nu xam ko, bu ko nit ñi xamut it noonu nu xam ko, di ko dund, di ko sant, te booliwu ca daray saayir it nuy sant di wéy. Waaye nag da caa teg nag sagub saayir boo xam ne nun ñëpp ku ci ne teg na ci bëtam, kenn ku ci nekk mi ngi koy dund. Ndax loo xamante ni kat ba nga jógee jëm ca ñee dañ may leen leen at, danañu dof mbaa ñu dee, ñu dem ba tey yaakaar yëpp jëm ci ñoom. Ku tiit sax mbaa nga jàq sax mbaa nga am ay jafeñ-jafeñ sax, ñoom ngay làmb ndax yoroo fi dara wala ngay jàppale ma ci dara. Loolu mën na ko cee bañ a fekk moom Yàlla, waaye tawfeexam la, ndimbalam la, kàttanam la, coobareem la. Kon cant gi kenn jiituwu leen ci, ndax kat fi ne nun man mi ba may sanc fii, Yàlla mënoon naa dogal du ma weesu mukk ab néegum ñax, te du tee ma di ko dund ci sama xol mu neex ma, ndax yii yëpp wutuñu ko, xooluñu ko, musuñu ko yittewoo, musuñu ko geestu it nag. Ndax Yàlla ku koy wër di ci dox te muy dëgg ci yow, lum la mosal da ngay kër këri kay lum la dolli ca lam la mosal, waaye dootal yëf yi moom borom yëf yi rek ci ngay nekk. Ndax moom yëf yi war a neex ci yow ba nga war koo dund, war koo yëg, ci yëf yooyu ci moom la neexe.
Kon ki neexal yëf yi kooku rek ngay wër. Su boobaa nu mu la mosal ci moom nag, foo xëyee nu may def ba gën cee dolli ko ngay wax, lu ma cay dolli ngay wax. Ndax fii ne wax naa ko fii ci Masaalikul Jinaan bi may indi ci téere bi di ci firi, ndax damay jàngale jógaguma it ci di ci jàngale, ñu ne ci daara ji maa leen di tëralal. Ma leen di misaal fii ne bi sëriñ bi agsi ci nuru nurulu ak gaa yu baax yi, léegi lépp am, léegi nit ñi yëpp la ñuy def. Danañ leen nuru nuru ci col, danañ leen nuru nuru lu it ci melo ak ci wax. Xam nga lu koy waral? La nga séen ci ñoom ci sayir ak adduna, loola ngay bëgg. Nga defee ni col gi ñuy solowoo ak muuru gi ñuy muuru ak col gi ak melo yi, nga defee ni lii daal ab système la rek wala aw doxin la rek wuñ dox ba mel nii ñu mel. Su ko defee nag nga daal di jël formé loola, bëgg a doxee noonu, bëgg a waxee noonu. Fekk Yàlla nekkut foofu de, Yàlla nekkut foofu de, nekkut ci loolu. Ñoom ba ñuy jógi fajar, di jógi njël, di fanaanee xoole, di jàngal xuraan, di ko woo ci yaa Allah, booba moom rek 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 lañu nam, moom rek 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 lañu bëgg. Bàyyi nañ lépp lu dul moom. Yàlla nag mooy def booy dox jëm ci moom, heure boo ko dajee day dajale yépp ñu daje ci yow. Yàlla booy dox jëm ci moom te muy dëgg ci yow, boole woo ko dara, mu di la nattu ngay muñ, xam ne moom rekk fi nekk tey, moo fi nekk ëllëg, moo fi nekk suba, moo fi nekk ginnaaw suba, te du fi jóg mukk, te lu nit mas a téye moo la ko jox. Bis boo demee ba daj ko, laa la wax de, lépp daje ci yow. Daje ga lépp yi daje ci yow nag day tax am ñooñ dañuy defe ni lii aw melo la. Am na ci loolu du melo de. Boo doon sol lu la neex, di dox ci mbedd mi lu la neex nga di ko waxee ka doxe it, Yàlla ne ci yow bu dee am nga ko te muy dëgg. Ndax kat bariwaana gaa yoo xamante ni fii bu leen neexee kat ñu sol seen kap, sol seen costume, jor seen oto, waaxu dem dugg ci seeni bureau di dem ak a dikk, te Yàlla fees dell ci ñoom, te kenn mënu koo xam ci ñoom. Ndax léegi nit ñi nattkaay yi ñuy natt ko mooy ku mel ni man rek, sol sa garam mbubb bu rëy, kaalawu muuru ba lépp tabaarkàlla, te fekk kat am na waa ju nekk ci ruq bii koo xamante mën na ma duy man ba ma fees dell, fekk sax amaana man aw xott laa. Mooy tax nu gën a feesalaat sunu yitte ci Yàlla te gën koo sant, bañ a naagu benn yoon. Bu ñu naagu mukk, bu ñu gis suñu bopp mukk, bu ñu gis suñuy jëf mukk. Lu jamono yëngu-yëngu nun nanu Yàlla rek tax a jóg, te buñ ko ba sarax, ndax Yàlla na ku am fulla la te woy buñ ko doon wax te di ko misaal. Ndax la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Saa soo dugalee ci sa yéene ji ngay dox jëm ci Yàlla, nga dugal ci daray adduna, daray bakkan, daray bànneex, daray nit ñi, Yàlla denc. Sëñ bi te Yàlla yombut de, am Yàlla yombut de, waaye ku ko am dara it nag mënu la koo xañ. Xanaa nga gis dara ci sa bopp rek, ndax saalika bi anna laaha lam yaku muxayyiran nihmatan an'amaha ala qawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Melo wala ko may daal nga jóg ca rek. Cheikh Moustapha al Karim mii bis damay waxtaan ak moom, ma ne ko man mbir laa doon wax ak moom rek, mu ne Mamadou, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma am na lu ku ko bëgg nii ngay def, am na ci loolu looloo koy maye de. Te ku xamit da nga xam mbirum Yàlla fam ne, pexe du ko fa jële, wax du ko fa jële, lenn du ko fa jële, Yàlla moo ko fa def ci coobareem. Te day woon ñépp it lii tax fi mu ne mbirum Yàlla sax bu ca nit nekkee pexe di am, yàq di am, leneen di am, loola lépp da caa bokk nag. Ndax loola lépp su ca bokkut kenn du xam ne ndax lii mbirum Yàlla la wala déet. Waaye bu jàmm rek di am, lépp di xéewale di taw fexe, ah déedéet, loolu day yomb, loolu day yomb, day yomb ba mëpp. Faaw nattu di dikk, soo boobaa ci la ñuy xàmmee nit ñi, ci la ñuy xàmmee gaa yi. Waaye li ma bëgg daal bindeef yépp xam ko, tem leer fi sunu bopp, te wér ci nun, te set ci nun. Yàlla ma daan joxe jógu fi, te ca ay jaam rek lañ la doon def, te ba tey ji jaam bu ko soob mu def ci yow la ko soob. Man nag li des ci sama dund xaw ma nu mu toll de, waaye jaam yépp maase di ma gëm ci li may wax ak ñu maase di ko weddi, ñooyam ci man képp.
Ndax gis nga su ma yoree sa junni def ko ci sama poos bii, mu wóor na ma sama poos bii bënnut, te lu ma ci bëgg a jënd jënd ko ci. Bu ñëpp taxawee naan ma yore junni it, dama koy sant rek ci mbaaxam ak yërmandeem. Kon nag ñun ñëpp nu bokk gën koo sant. Ay jaama Yàlla lañ bokk, kenn du fi bokkaale Yàlla. Déedéet. Waaye Yàlla nag mbiram yépp nag daf koo lëkkaleeg ab jaamam. Wa man yuti'i rasula faqad ataaha Allah. Moo lu teewoon moom mu teg fee yonent bi rek dem ci boppam direct. Ah, moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne nu Yàlla nee na fii ne nun li ñuy wax lépp ci Yàlla, Yàlla kenn ci nun ñu ci bari bokk seen kumpa la na mu demee. Ab jaamub Yàlla moo taxaw di kenn ne Yàllaa ne ma ak Seydina Jibril ñëw na fi, wax na ma lii, wax na ma lii, wax na ma laa. Ñu dégg ko, jàpp ko, gëm ko, ndax doyloo gun doyloo jaam boobee. Am déet? Ñi ngi naan bi Alxuraan di wàcc, kenn du ne li bi Alxuraan di wàcc gis naa Seydina Jibril ak bi muy wax ak yonent bi maa ngi koy dégg. Yonent bi dégg, yëg, wax, ñu doyloo ko, gëm ko, jàpp ko, muy dëgg ci noonu. Ñu di ko doxalante ba mu agsi fii mu yegsi. Ma Yàlla ndax mënutoon kenn ku ci nekk la mu la bëgg a wax mu jot li la ko boppam. Am dañoo defee ne kàttanu Yàlla daa ëggut foofu. Léeg-léeg nga gis kuy wax ci sëriñ bi ci daraja yi ko suñ borom defal, ci daraja yi ko suñ borom may. Dama leen di wax ni yéen da ngeen a nangul ab jaam bu wax fee ni Yàlla nee na ma, bañal jaam bii ni Yàlla nee na ma rek, ñoo yem rek. Loo mën di indi ci baatub Yàlla nit a la ko wax. Alxuraan li muy rëy rëy rëy, bu ma téye nii kaamil bi, su ma neen Yàlla nee na doon ko firi, Yàlla nee na, Yàlla nee na, Yàlla waxu ceeg yow dara. Yaa ngi dégg? Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ni nu Yàlla nee na ma, na leer de. Waaye Yàlla waxu ceeg kenn ci nun. Day gis firikat boo xam ne lu ne nag mën na ko wax, waaye loolu mooy sunu pas-pas nun jullit ñépp nag. Waaye nag nu bàyyi xel ni ab jaamub Yàlla moo ni Yàlla nee na ma, te Yàlla nag sunu borom nee na day wax yu xar kii yamb, waaye kii wax yu yamb du mën a wax yu keneen ci jaamam ñu ko ko soob. Am Yàlla dani ab yonent rek lay wax yu. Kon Sëñ Tuubaa lu mu woote ci Yàlla rek lu wér la. Beneen nitu Yàlla bu man di doon it lu mu woote ci Yàlla, donte dañ naan Yàlla nee na ma, yow ndax xam nga ban forme la suñu borom waxee ak ñoom? Am Yàlla dañ duutuma waxatee kenn. Ak yonent nabiyul mursal lañ ñu dootu diggante. Waaye ciri Yàlla yi ak ni Yàlla jëflanteeg ak ab jaamam ak ni muy waxee ak ñoom ak ni muy soppaxndikoo ci jaam ñi, jaam bu mu ci soppaxndikoo wut maandu ca. La la doy nag jàpp ko, la keneen nekk maandu ca. Kon yéen waa Manaaroul Huda ak saa bokki taalibe yépp, nu yokk gën a sant Yàlla. Ndax daj lañ def, làmbutuwuñ, danoo daj. Danoo daj, làmbutuwuñu, danoo daj bu wér. La gaa yi daan daj, ay gaa yi ko doon daj ji. Ay gaa yi ñoo ko daan daj, Yàllaa ko daan dajale. Yàlla mi daan dajale jógu fi, te aw gaayam lañ. Te luñ yëg nañ séentu lu ko ëpp ci mbaaxam, ci yërmandeem, ci tawféexam, ci suturaam, ci kaaraangeem. Bari na lu weesu loo xamante ni jamono ba ñuy toog fii mu koy jaarale ci sunu kàddu ñu di ko wax. Bu ko sooboon dund gi dund dund ba agsi fii ba loolu di jëmm. Am déet? Xam nga mën ngaa toog fi béréb ne nangama nga fee bañ àgg ca. Yàlla mën naa dogal soo fan du ko fekke de. Dafay am loolu mbaaxam la, yërmandeem la, tawféexam la. Fii yaakaar du fi tase. Déedéet, abadan. Koo xamee la nga doon séentu da ngaa jàpp ni gisoo ko rek, xoolal sa bopp, xool nattal sa bopp yow. Waaye fii buntam la ci bunt yi, péyam la ci péy yi, béréb bii nu nekk. Te gis nga loolu kat doonut loo xamante ni man maa toog fii rek di wax. Xëy na man lu ma ci mën di yëg, Yàlla sax mu ngi ko yëgloo ñeneen ñu dul man. Fii ma toog, toog naa fi. Am ku ñuy wax Paate Seen nelaw na, sunu mbokkum Tiijaan la. Mi ngi dëkk fii ci dëkk bi ñuy wax Kuure, ñu julli ci jumaa ji ba génn toog fii, ñu nuyoo ko nag, mu ni ma sëriñ bi, ma ne ko Mbàkke, mu ni ma jumaa ji gént naa, gis naa ko 30 at. 30 at laa la wax de.
Gént naa ba ma ko génteeg léegi mat na 30 at. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma yëmuma ca de, ma géntaat fii yépp ñu di ko fàkk. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ñu ne ma lii lépp ay kër lay doon. Boo demoon ci chef du village mu lay wax koo xamante ni daana fi ñëw di wax ay wax ci béréb bii, di junj lu fi xew ak lu fi am. Te boobaak léegi gëne booba sax ba bu koy nett yaakaar naa ne bu dee gëne na àdduna dama ca yem dong. Am na benn doom Baye Ousmane Ndiaye mi nga xam ne moo nu jox béréb bi, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Fekk na ma fii ne ma am na sama doom joj ba ma koy boot damaa gént Serigne Touba Khadimal Moustapha jóge ci penk bi ñëw fii. Am na fu mu njëkk a wàcc. Foofu man xam naa ko, leer na fi man nañ te danañ fa toogi niñ tooge fii, danañ toogi foofa di te soriwul dara. Mu ne ma nag mu ñëw ba ci béréb bii fii jumaa ji nekk, mu wàcc fi ay bagaasam moom Serigne Touba Khadimal Moustapha. Ma ne ko loola ba ma koy gént maa nga njàppandal jumaa ji ma njëkk a defarloo booba maa nga njàppandal ca kër Serigne Saliou. Ma gént mu liggéeyloo ma jumaa, ma liggéey ko ba mu noppi, mu ne ma yeneen dana ci toftalu. Mu dugg ci biir tàllal ay loxoom, njëkk muy tàllal ay loxoom bi mu doon bind li mu doon bind maa ngi koy gis te maa ngi ko xam te maa ngi ko jàpp. Ba mu noppee mu ma dégg mu ñaanal ma mu tifli ma yeewu. Booba nag am naa gént, xam naa léegi moom tabaarkàlla daal. Kon Yàlla sëñ bi du fo du caaxaan, mbirum Yàlla du fo, mbirum Yàlla du caaxaan. Jamono bu ne nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy dund, bu kenn jàpp ni moom dong moo taxawoon ne Yàlla nee na ma de, mbooloo ko doon wax ca booba jamono. Gaay Yàlla it fu ñuy dunde la ñuy wax mbooloo koy wax, ndax jamono moo tëdde noonu. Gis nga kaaba gii ñuy wax ni tey jasiratul xarab, ci jamono bii Abraham di dem di toji kaaba googu, booba 25 kaaba ñu ngi woon ci jasiratul xarab, li ñuy wax jasira 25 kaaba. Booba arab yi dañ doon kii ci seen biir fii, gannaaw fee la siyaare ba gën a xumbe, fee la yëf ya gën a doone, fa la yëf addiye gën a sakkane, ñee di ko xeex. Looloo taxoon Abraham di toji kaaba ga, te du woon moom dongo, waaye fa Yàlla def barkeem, bu ñëpp dajaloo woon bëgg caa yëngal lu toll ni dee day we, dañ koy yokk waaye dañ ko wàññi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag nu bokk gën a sant Yàlla te gën a fetli sunu laxasaay te gën a góorgóorlu, xam ne dogalub sa borom bu mbindee fi yépp ku Yàlla na ma dimbali di la samp di la taxawal, bu ñëpp maase woon won la gannaaw, keroog la sab samp di gën a taxaw. Bu àndut ak coobaree sunu borom it, bu ñëpp bëggoon laa jëmmalit, keroog day mel dañ lay gën a deltuloo gannaaw. Kon nag maa ngi leen di dénk te di ci jiital sama bopp, nañu yéenante jàmm te di ko waxlante di ko jëflante. Ku ne lam bëggal boppam na ko bëggal morom ma, te melawoñ leen xamee woon démb ak bërki démb na ngeen ci nekk. Fonk jàng Alxuraan, fonk zikr. Sëñ bi xol dafa am lu koy dundal de, mooy zikr, tudd Yàlla, di wattandiku yenn ndaje jataay yi, di werante ci ñàkk fayda ak yoo xam ne amul benn solo. Loolu nañ koy daw te di ko wattandiku. Nañu dat wattandiku di dugg ci mbirum jàmbur, lu suñu yoon nekkul nañ ca maandu. Lanu day nañ ko téye, la ca des ñu maandu ci. Bu ñu yéene kenn ab safaan, buñ ko wax kenn, buñ ko jëflante kenn. Liñ bëggal suñu bopp nañ ko bëggal ñëpp. Lii de mooy sama santaane yéen, mooy sama diglanteeg yéen. Bu kenn wax kenn lu dul noona, bu ko kenn jëflanteeg kenn. Jullit bu man di doon xool leen ci moom Yàlla, mbindeef mu man di doon sax xool leen ci moom Yàlla moo ko bind. Su ngeen ko mënee taral ngeen taral ko, su ngeen ca amee ak tële it ngeen maandu ca. Yàlla nu Yàlla gën a dimbali, dox suñu diggante ak seytaane te defal nu mujj gu rafet.
Sëñ Modou Mbacke, maa la jox lii te di la ñaanal nga yàgg fi lool. Yéen taalibe bi yépp, muy jigéen, mag ak ndaw, barke Sëriñ Muudu Mbacke, barke Cheikh Ibra ma ma liggéeyal ca ndogo ya, di ko liggéeyal Cheikh Ibra, di ko liggéeyal Sëriñ Muudu Mbacke maa war xayaat mii. Waaye su ma neexan ma toog, waaye ban ma waxee dama leen damay dem ci liggéeyal Sëriñ Muudu Mbacke ba ca ndogo ya, munu maa ñàkk a dem. Waaye Mbacke di nga fi yàgg de, billaay di nga fi yàgg. Ku ko weddi, ku ko weddi doo ko gis de. Sëñ Tuubaa mu sottee ngi nii nag. Na Cheikh Ibra fa, Cheikh Ibra dafa ne Sëñ Tuubaa Mi ngi nii, foofu laa mën a yem. May leen ma ma jàll.
بسم الله الذي قرآن قد نزل منه ابتدائي.